La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wasalaam ala rasulillah. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci sang sang yi, ñu ngi gërëmati mbooleem liggéeykatu Yàlla ci kaw suuf, di ñaan Yàlla mu barkeel seen liggéey, waaye mu tas seen barke. Ñu ngi gërëm di santit kulli rijaalu laay boo xam ni rek yaa ngi ci dëkk bii nga xam ne nii, wax dëgg Yàlla, maanaam pas-pasu benn góor Yàlla boo xam ne nii, maanaam Yàllaa ko nattoo woon boppam, moo tax ñun ñëpp ñu teew fi, muy ku ñuy wax Seexuna Seex Musaa Seen Njàmme borom daara. Yàlla dogal nag ñun ñu nekk ay ndaw dund ci keppaaram ay at fii ci biir Sénégal, bokk ci ñi nga xam ne nii ci ndimbal loolu bi mu ñu dabee, xañ na raam nañoo ak moom ay at laataa ñuy dugg bitim réew. Bañ fa yeggee nag, wax dëgg Yàlla, benn pas-pas rek la ñu amoon, mooy li nga xam tey jii yëg nañ ko te suñ borom dabee ñu ko, mu tukkee ci moom, di kàddug Yàlla, wante di ndimbal maanaam bu law ci kéem jaam boo xam ne ni tey jii, wax dëgg Yàlla, teew nga fi. Ndimbal googu wàcc ci benn nit mu jëm ji toog. Bañ fa eggee nag, suñu ittee, suñu pas-pas mooy li ñu yëg ak jamono bi ñu ko yëgalee, nekkoon benn weer bu ñuy wax weeru novembre. Barab bañ nekkoon façon nañu saa su waxtu woowu ñëwee rek ñu màggal bés boobu. Xañ na wéetoon nañ ci trop, nekkoon benn nit. Cant gi tuddoon tur yu baree bari, xañ na duppe woon nañ ko cant novembre, ndax ci mois de novembre lañ Yàlla ubbi woon ci mbóot googu. Waaye jamonoy dox bañ koy tuddee it barab bañ dëkk diwaanu Europe di nu mu tëti Mannheim ci Allemagne. Sabab tamit dox am ba ñu dugg Italie di sampaat cant googu nga xam tey jii lottoon nañ ci pour delloo njukkal Cheikh Moussa. Waaye ci suñu ittee, suñu pas-pas, suñu yéene, li ñu bëggoon mooy nu mu tëti def suñu kéemtalaay kàttan ba mottali yéene Cheikh Moussa. Ndéem déggoon nañ ci ay kàddoom mu ñu daan dénk ñaari baat. Mën naa wax ni lii ñu tuddee kuréel bi di univers Ndiamé, xaj na ñun bu fekkee am nañ inspiration foofu sax lañ ko jëlee. Da daan wax ni samay taalibe, yéen ñëpp yéen a bokk benn baraada, yéen a bokk benn kaas. Ñun ñu amoon dégg-dégg ne lim ñu bëgg a wax mooy jox nañu loo xam ne nii mënuñu ko séddoo. Su ko defee kon daf ñu doon woo rek ci benn union, maanaam ñu ànd liggéeyal Yàlla te jëm Yàlla rek tax. Ba tax na expression comme niñ ko tuddee univers Ndiamé, daanaka mën nañu wax ni nataal bi ku seetlu tey bind nañ ko tey ci benn affiche bu nekkoon fii ci xabru bi. Ci terme écriture bi dañoo def univers def Ndiamé, ñu mën faa am benn dégg-dégg que ni maanaam kaddu kilifa googu lañ bëggoon mottali, mooy boole taalibe Cheikh Moussa yi nekk ci diaspora bi foofu Europe yépp, ngir ñu ñëwee ma jéem delloo njukkal Cheikh Moussa, ndax mënuñu ko. Waaye bañ defee loolu ci sababam moom ci nammeelam la ñu mënoon ñun saa su nekk bu jotee benn la ñu woon, waaye ñu affiché ko ci moyens yi nga xam tey ji moom la ñu Yàlla jox, mooy internet bi.
Yàlla dimbali ñu ba mbooloo mu bari fekk suñu ci loolu. Ñii jóge ci ay gox yu fasantikoo, mu mel ni mën nañ cee lim diwaanu France, Espagne, États-Unis, Allemagne. Mbooloo mi takku ci lañ créé benn plateforme ci WhatsApp bi, gën koo yaatal ci terme univers Ndiamé boobu. Ñu déggaat ci ne sang bi waxoon na ni képp ku Yàlla bind maa ngi ak sa njëriñ. Ñu jàpp ne waxatuñu kon taalibe Cheikh Moussa, ndax bu ñu waxee univers Ndiamé, jàpp nañ ni képp kuy taalibe Cheikh Moussa sa kër nga nekk, wante ki mu tàllaloon loxo moom Ndiamé mooy univers bi yépp. Kon beneen dégg-dégg day feeñaat foofu, donte ne sang bi woote na ci mbooloo, wante dafa woonu woote kawnu bi yépp la tàllal loxo moom, ndax ci biir loxoom boobu waxoon na ni ku Yàlla bind rek maa ngi ak sa njëriñ. Kon génnewu ci ku weex nii ku ñuul. Concept boobu nag mooy dox biir Europe, ay taalibe di ci yëngu diwaan Europe yi nu mu teeti gox yi ma wax, waaye mu yaatu ba comme ni ngeen ko xamee ci wàllu liggéey ci nasaraan. Bu ñu bëggaan a def benn activité fii ci biir dëkk bi, dafay laaj ñu dagg suñu contrat pour ñëw fii def ko. Ñu ne lii war na mën a yaatu, ba tax na ñu jéem a samp beneen kuréel bu tudd Univers Ndiamé, waaye biir Sénégal. Defe naa jëmm ji ñuy wax Cheikh Modou Kara Dramé Zikrula, ñëpp xam nañ ko, bokk na ci kilifa yi jiite mbooloo moomu, ak suñu benn sang bu ñuy wax Cheikh Ngalanu Diallo, mu ànd ak doomam bu ñuy wax Oussem Diallo di président bi. Bërëb bee ñu nekk ñun Europe, man maay vice président bi, ku ñuy wax Omar Anne mooy président bi. Waaye ci biir nu mu tëddee flyers yii ma indaale, xaatim nañ ci maanaam coordonnées yi nga xam ni képp koo xam ne nii pas-pas boobu bëgg ngañ cee fekk si, te itte bi du dara, jublu bi dara, mooy barab bii ñu xam ni Cheikh Moussa ci lim fi bàyyi ci la bokk, ñu jéem koo ñoŋal ba mu mel ni barabu bépp wàlluwaay wàlluwulaahi bu mu sa woote. Kon nag sunu message loolu dong la woon, di woo jaam ñépp ci nu mu teeti union boobu, waaye ci ànd boobu ngir ñu liggéeyal Yàlla te jëm Yàlla rekk tax, jaaree ko ci kuréel boobu ñuy wax Univers Ndiamé. Su ko defee xañ na peut-être kuréel lañu ñun, wante yeneen kuréel tamit ñi ngi ci biir dëkk bi, lépp di njabootu Cheikh Moussa. Barab bi ñu nekk jombul ne dégg ngeen tamit kuréel bu ñuy wax Daaru ca nu mu teeti Daaru ca Kanam. Suñuy mbokk lañu ci Yàlla, ñu bokk tamit benn kër. Isbula dégg ngeen ko, Isbul Aq dégg ngeen ko, SOS Ndiamé dégg ngeen ko, ba ci jëmm yii jàkkaarloog ñun ñu koy wax Ndiamé TV. Ñépp di ay tutànk yoo xam ne nii ci kër Cheikh Moussa la ñu bokk. Te jàpp naa ni lu kenn mën ñaara ko ko dàq, waxatuñu ñett ba ñeent. Moo tax ñu ngi tàllal suñu loxo tamit kuréel yooyu yépp, ndax man damaa gëm ni événement bu nu mel, jàpp naa ni ay cellule cellule bu ñu nekkee ci biir nu mu teeti kër Cheikh Moussa, joxante loxo, war nañoo mën organiser ko ba nga xam ne ni tey jii dina nekk bis bu mucc ayib comme ni ko yeneen gox religieuse yëpp di defee. Kon nag message bi daal mooy Univers Ndiamé mi ngi woo jaam Yàlla yi nekk ci biir ëxlu Cheikh Moussa yëpp, ñu ñoo jàpp ci liggéey boobu, liggéey daaru te jëm Yàlla rekk tex. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. Ndiamé Daaru la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Moussa la